Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga mën koy am fii ci Daara J TV Mboro. Sëñ Sam Mbaye, bu fekkee xale bi jox nañ ko gànnaay lislaam.
Bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayu lislaam.
Waaw, boobaa nan la war a def, sëñ Sam?
Mooy kii mën a defar réew.
Waaw sëñ Sam, kiy defar réew nan la koy defaree?
Ndax réew boo xamee ne ñëpp wàcc nañu intérêt personnel.
Waaw sëñ Sam, intérêt personnel mooy say intérêt bopp wala mu looy def ba jëriñ sa réew la?
Nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaamam mu kawe ci kanam Yàlla ci bis penc ba. Nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir, ay warugar. Warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué, dara du ci mejj.
Waaw sëñ Sam, warugar yooyu yan warugar la?
Mu wóor la ne yow jullit bi yaay soldaar bi aar réew mi. Bu ëllëgee doo jaay réew mi, ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa àllaaxira yàqu, ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq àllaaxira.
Dégguma, jullit boo yàq àddunaam mu yàq sa
àllaaxira. Yow nga xam ne yow jullit bii di xalel, ëllëg yaay nekk àttekat bi àtte, nga xam ne boo àttee benn masala moo xam ne du dëgg.
Waaw sëñ Saam, lan la Yàlla wax ci ñi nga xam ni dañuy àtte te lu leen neex àtte, ku leen neex tëj kaso, ku leen neex bàyyi mu dem? Lan la ci Yàlla wax?
Wa man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humu zalimuna.
Waaw sëñ Saam, wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humul kaafiruun fa ulaika humul faasiqoon fa ulaika humul zaalimuun, lu ci Yàlla wax?
Nga taxaw ci kanamu Yàlla, loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne bu ñu la joxoon adduna ak li ci biir duñ la mën a ger. Mu wóor la ne yow xale bii di jullit bu ëllëgee.
Waaw sëñ Saam, xale bi nga xam ne day jàng ngir bëgg a nekk gouverneur di yilif ay région, ëllëg lan moo ko ci mën a fekk bu doxalul yoon ba salfaañe ak jàmbur?
Yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi, mu wóor la ne xàqi benn jullit boo ko gàddoo bu ëllëgee da nga ko layoo te da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal. Mu wóor ne la yow jullit bii di xalel bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi, bu ëllëgee képp koo xam ne kii ubbi nga boppam.
Waaw sëñ Saam, am na ci ñoo xam ne di njàngale bu baax rek la ñuy jàngale, di yee nit ñi di leen jëmale ci Yàlla rek.
Baragal loo ko Yàlla wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ, bu ëllëgee dana yokk sa maqaama yi mal xiyam te dana la musal. Waaye waxtu woo xamee ne bii incul nga, maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg.
Waaw sëñ Saam, am na ci ñoo xam ne de seenum jàngale duñu xamal nit ñi Yàlla, du leen xamal ab yonenteem, ay caaxaan rek la leen di xamal.
Mu lor ko keneen ku mu ko ku mu jàngal loola, mu lor ko keneen ku mu xamal loola, mu lor ko. Wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi, nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi, moo xam da ngaa toog bañatee jàngale ji, wala nga nekk ci classe bi di waxtaan, wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale yow li nga war a jàngale di.
Waaw sëñ Saam, ki nga xam ne day jàngale te nanguut a jàngale programme bu baax, te li muy jàngale day wàññi ngëmu xale yi rek, kooku responsabilité boobu kan moo koy yanu?
Jàngale loo xam ne lii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg wala muy wàññi seen ngëm, mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu dana tegu ci sa kaw. Mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga, bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan ji nga xam ne yaay jiite ci jàkka ji, bu sa julli boo xamee ne bii nangu nañ sa julli, nangu julli ñi topp ci yow ñëpp. Waaye
Waaw sëñ Saam, kii julli te du lekk lu lew, kooku ak julleem ndax dinañ ko nangu?
Waxtu woo xamee ne bii lekk nga lu léewul ci sa biir, sa julli googu duñ ko nangu, te ñi topp ci yow it duñu ñi kenn duñ ci nangu julleem. Mu wóor la ne yow mii nga xam ne yaay xale bi, ëllëg yaay yori réew mi, te boo yore réew mi bu ëllëgee ki si biir.
Waaw sëñ Saam, ñi xëccoo réew mi te bëgg ko yor, kun ko ci dénk ëllëg te doxaloo yoon, lan moo la ci mën a fekk?
Yen bu diis la Yàlla teg, nga xam ne Yàlla fas na la yéene jox maqaam mu màgg wala mbugal. Maqaam mu màgg yi moo di nosi jullit yi nekk ci sa kanam, ci sa loxo, nga am kàttanu mën cee jëf looy si jëf ci lu baax. Kenn ku ci nekk la mu jëf, yow sa jëf yoolam dana fukk ca jëf ji nga xam ne kenn ci ñoom moom la jëf, ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war. Nga def loolu ci sa xel, xam le ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réyee. Loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiitu na ci xolam, bu ëllëgee réew mi du man lu dul jub. Waaye réew ku ko mën a yorit loo góorgóorlu góorgóorlu.
Waaw sëñ Saam, boo yoree am réew te nangoo liggéey, te ñi nga àndal nangu wunoo liggéey, di jël xaalisu askan wi di ko pasar pasaree, di def lu leen neex te yoon du leen woo, ndax réew moomu dina yomba avancé?
Day suux. Fekkee ne baadoolu yi jubuñu, kenn yaru leen, kenn jaaralewul leen yoon, réew ma lu yàgg-yàgg loo góorgóorlu góorgóorlu bootul day suux. Ndax jullit nit ñi, mbooloo mi mooy peuple bi, Daanaka ñoo amee réew.
Waaw Sëñ Saam, mbooloo mi nga xam ne ñoo amee réew te moom réew mi, ndax buñ bañee dara ca seenum réew, ndax loola dana am ca réew ma?
Bu ñu bañee dara, loola du sax. Bu ñu bëggee dara, loola sax. Li ñu bëgg nag nay lu baax. Nañuy sàmmoonteeg ni nga xamee ne lislaam boo ci nekkee, bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna, mooy loo xam ne lii lu mel ne révolte la wala luy indi ay la, képp ku ca dee yaa gàddu ba kanam, bu ëllëgee yaa koy layoo. Kon da nga jub, da nga jéem a jaaral nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon, mooy sharia. Te sharia moom dafa sopp jàmm. Jàmm nag, mbokkoo gi nu doon wax, ci biir jàmm rek la xaj. Te mbokkoo ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne jullit bu ne yéene nga ko li nga yéene sa bopp, moom nga yéene jullit bu nekk, moom nga yéene itam mbindeef mu nekk, doomu aadama ju ne. Loolu sax ci yow, nga jëflanteeg ñoom loolu. Mbokk nag dañu ne alalu Yàlla la, tax jullit ñi bu fekkee Yàlla ci boppam daf leen a yeew ci buum goo xam ne ku ko dagg bu ëllëgee doo am.
Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi, ndax vidéo bu ndugal nga mën koy am fii ci Daara J TV Mboro.